Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp. Waaw, dafa am dars bu ñu fi war a gaaral, kon ñu ñaan mbokk yi ñu arrêté audio yi ba dars bi jàll incha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ba ñu xam ne yoonu yonent bi ak saxaaba yi mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Di ñaan Yàlla mu may ñu ci mbaaxam ak yërmandeem ba ñu xam ne bépp yoon bu wuuteeg yoonu yonent yi ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak yoonu saxaaba yi, yoon googu ci ñuumte lay dox. Yoonu yonent yi, yoonu saxaaba yi, ñu ngi ko tabax ci alquran. Alquran amul njuumte. Ñu ngi ko tabax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo garanti ay waxam. Maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saxaaba yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar. Bu leen yar, alxuraan di wàcc aaya aaya, xadis di rot di rot di rot, muy tabax, yonent bi di tabax di tabax di tabax di tabax ba Yàlla ne ko la nga doon tabax mat na, diine gi nga doon tabax mat na. Yàlla taggal ko ay taalibeem ne taalibe ya nga doon yar yaru nañu. Yàlla na gërëm na leen. Yàlla mu ne ñi ñëw seen ginnaaw topp leen yoonu ñii, boo leen toppee ma gërëm leen. Waaw, ku wuuteeg ñoom rek daal di sànku. Waaw, kon jullit war nañoo xam loolu. Daay man di yittewoo yoonu yonent yi ak saxaaba yi, fañ jaar nga jaar fa. Foofu la Yàlla yoon boobu la Yàlla garanti. Yeneen yoon bu ci am soxla sax kenn sant la nga topp. Kon ñu ñëwaat ci pas-pas bu ñuy tuddee alxaqiqa, pas-pas bu ñuy tuddee albaatin, pas-pas bu ñuy tuddee alkushufaat, pas-pas bi nga xam ne at tajalliyaat, alqataraat, alwaaridaat. Ña nga xam ne dañuy séddale diine na ñaar la, muy sharia ak xaqiqa. Sharia moom alhamdulillah dëppoo nañ ceeg ñoom, moo tax ñooñu lañ def ci sharia amuñu ci ñoom problème. Waaw, kon wuute gi newul foofu. Fu wuute ga nekk nag mooy lu ñuy tuddee alxaqiqa. Waaw, alxaqiqa ñu ne mooy dëggantaan, bal ñu ne sax sharia doomu aadama gi mënta mat, mënta baax, nit ki mënta jub, mënta xam Yàlla, mënta texe dugg àjjana, mucc sawara, faaw amul xaqiqa. Ah, subhanallah. Kon nag loolu lu rëy la, loo xam dañ ciy wékk baax ak jub ak ragal Yàlla ak xam sa borom ak texe. Ah, dana doy war. Waaw, ñu ne loolu lu mu ana firnde yi, ndax loolu ñëw na ci alxuraan sunna? Ñu ne ñu déedéet, loolu nag ci suuf lay daw. Loolu moom géej gu lëndëm crise la, te mbir yi ci suufa suuf lay daw. Waaw, faawu am ku téye sa loxo di la teete, di la yar, di la tarbiya, di la tarbiya, di la tarbiya, di la tarbiya, ba nga nangu loolu. Tarbiya mooy ñu fexe ba sa sharia oyof. Tarbiya mooy leen ba sa xel ba du nangoo xalaat na mu war a xalaatee. Tarbiya mooy nga pare yow lépp luñ la wax nga gëm ko. Waaw, ñu jaar ak yow foofu ne la ñun ay borom xam lañu, dañoo dem ba àgg, ñun dañu jëlee suñu xam-xam ci Yàlla direct. Ah, ñun dañuy gis lawhul mahfuz, malaaka dañuy ñëw ci ñun direct, yonent bi tamit dañ saa ñu ko soxlaa dajeek moom direct. Kon xam-xam boobu ñu mën a am nag, yow mi jaar ci jàng alxuraan, ay téere fiq ak tawhid, dem ci alxuraan ak sunna, mënoo ko am. Kon lépp loo gis ñu koy def rek, nangul ñu ko, jàppal ne lu baax la, donte dafa wuuteeg sharia. Boo defee yar ba ñuy yar nit ki bu nangoo loolu nag jeex na, ñu commencé génnee seen kéemtaan yi di wax yoo xam ne kenn xamu ko, di wax loo xam ne waxuma la sharia dafa ne loolu ku ko wax réer bu mat la, kii loolu kufru la, mooy wax jooju kufru la, wax ji weddi Yàlla la, wax ji bokkaale la. Ñoom ñu jàpp wax yooyu nag mooy la baax. Bu ko defee nag ku jaaral foofu bu ñu lay wax yi rek nga comme yaa ngi sa fitra, xel bi demagut, yaa ngi xalaat, boobaa danga naan lii moom ñuumte la.
Kon nag ñu dellu sa géeju xaqiiqa, fekk fa ay kàng fóore yu mag a mag a mag ci yoonu tasawuf, ay kàngam, ay kàng fóore ña ca gën a mag, jàng ca lu bare bari bari, bind ci ay téere, raw ca yoon ba ñëpp ña xam yoon ba yëpp seereel leen ne ñii ay borom xam-xam lañ, mag lañ ci yoon bi, di leen safoo, di leen bàkku. Ñooñu nag lañ fekk ñuy wax wax bu kenn xamut, di dëggal ne Yàlla dong moo am, leneen lu dul Yàlla amut. Waaw, leneen lu dul Yàlla amut, mbindeef amut. Mbindeef yi nga gis yëpp, muy asamaan, muy suuf, muy nit, muy jinne, muy malaaka, muy bàyyi ma, muy ndox, muy déedéet, loolu du mbindeef de. Ah, yéen seen xelu, yéen sharia, seen xel yee ndaw rek, seen xam-xam gàtt, ngeen di xool loolu te xamul ne loolu dëggantaan Yàlla la. Waaw, dëggantaan kooku Yàlla la. Yàlla mooy feeñ, mooy wane ab kattanam, feeñ fii, feeñ fii, feeñ faa, feeñ ci anam bu yaatu, fu ko neex mu feeñ ca, nekk ca loolu di ko doxal dëggantaan. Yéen nag ngeen xool ci kaw rek, defe ne loolu du Yàlla, te loolu seen réer ak ñàkk xam moo ko waral. Waaw, kon ñu seeti benn kàng fóode bu mag bu ñu tuddee Al-Ghazali, nga xam ne kàng fóode gu mag a mag a mag a mag la ca yoon ba, kàngam yi ca gën a mag, bind ci téere yu rëy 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 ca yoon ba, ñëpp nangul ko ak sëriñam ak xam-xamam. Ñu dem seeti ko, lan lay wax ci bunt boobu. Waaye mu ne qassama al-Ghazali ahla dalaali ila qismayn. Ghazali mi ngi séddale ne nit ñi réer ñaar dong lañ, ñi réer fii ci doomu aadama yi. Ñu ne ko ah, mu ne ñaar la. Mu ne al awwal alladina asbatu wujuda anfusihim wa ankaru an yakuna lahum rabbun wa haulaai ahlul juhud. Mu ne ñu njëkk ñi mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ne mbindeef am na, weddi na seen borom amul, Yàlla bind leen, Yàlla sàkku leen, àdduna bi matière la woon, mu naa nga mu jaar fii, weddi na Yàlla bind leen, Yàlla ci boppam amul. Mu ne ñooñooy ñi nga xam ne dañoo weddi. Waaw, ñu ne ko Ghazali, waaw, ñaareel bi nag, xaaju ñaareel bi ñan la? Mu ne athaani alladina asbatu wujuda rabbi wa asbatu wujuda alxalqi fa haulaai mushrikuuna li annahum asbatu mawjudan axara maa Allah. Waaw, Ghazali mu ne ñeneen ñu réer ñi, ñeneen yéefar yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne Yàlla am na. Waaw, gëm na mbindeef am na, gëm na lu dul Yàlla mbindeef la, gëm na nit ñi ay mbindeef lañu, jinne yi mbindeef lañu, malaaka yi ay mbindeef lañu, gëm na lu dul Yàlla mbindeef la. Ah, sukkandiku ci alquranul karim, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, malaaka yi gën a kawe ci baax ak njub, ibadun mukramun. Mu ne ñooñu ay bokkaalekat lañu, ay yéefar lañu. Waaw, lu tax ñu war a ñu nekk ay yéefar ak bokkaalekat? Mu ne ndaxte ñoom dañoo gëm ne mbindeef am na, dañoo gëm ne am na leneen lu am lu dul Yàlla. Loolu moo leen def ay bokkaalekat, loolu moo leen def ak yéefar. Gis nga mu yemale ñi ak ña njëkk ña, te mooy yéefar ya nga xam ne sax gëmuñu Yàlla am na. Loolu mi ngi ko wax ci Ihya Ulumu ad-Diin, Ihya Ulumu ad-Diin, tome 4, page 86 87. Tayib, gis nga mbokk yi, gis nga diine gi, kéeféer ak islam ñoo yam, jullit yi ak yéefar yi ñoo yam, ñoom ñëpp dañoo réer. Waaw, ña gëmul Yàlla sax, ki gëmuñu Yàlla ak ña gëm Yàlla ñoo yam, ñoom ñëpp dañoo réer. Lu war a réer bi mooy gëm na mbindeef am na. Lu war a réer bi, gëm na mbindeef am na, loolu tax ñu réer nekk ay yéefar. Waaye Yàlla 100% moo fi nekk. Bu kenn gëm na mbindeef am na, waaw, bu dee Yàlla doo nga fi nekk, waaw, kan moo fi nekk di weddi bay nekk yéefar? Lan moo tax Yàlla nekk fi, Yàlla doo nga fi nekk, ñu naan am na jullit ak am na yéefar ak am na gëmul Yàlla ak gëm Yàlla, te Yàlla doo nga fi nekk. Gis nga Yàlla toroxal pas-pas boobu ba nga xam ne ku fer ijji ci diine dal nekk sëy di tàmbali jàng, boo ko waxee loolu rek mu jëfandikoo xelam, xam ne loolu ay caaxaan piir la. Waaw, li mel ni nag, naka la nit ki di woote woo maarifa, woote woo kasf, woote woo dafa àgg fa Yàlla, am darajaat yëpp, ba pare di wax li résultat bi mooy kon la mu doon woote yëpp dara amu ci, du dëgg.
Moo tax nag mu mën a tombe daanu ci ñombe yu rëy yi, dem ba kasu xam Yàlla, xam lépp, woote wala nekk fekk yow li alphabet la nit ki tàmbalee ci diine xamu ko, musiba la. Kon yoon yooyu ñuy dégg caaxaan la. Diine gi den lenn dong la, mooy sharia yonent bi, mooy alquran ak sunna la yonent bi dund ak saxaaba yi ba Yàlla gërëm leen. Loola yéene ku ci yokku 15 bokku ca, fuy woote beneen xam-xam bu boobu rek loolu bokku ca, te réer la. Ndax Yàlla bi mat peeg kumpa peeg xam-xam moo wàcc diineem te bàyyiwu ca dara. Jàngale sa nit ki boo demee di faj aajo, tànk bi nii ngay doxale, faj aajo tisseeli nii ngay doxale, bàyyiwut leen. Ki fi wàcce loolu nag la nga xam ne dafa am isma dem ci leneen rek, réer la mën a nekk kese, waaye mënul nekk leneen. Waaw, ba tey ñu seeti beneen kàngfoore bu mag ca yoon ba, mu tudd Ahmad al Mustaghanimi, ci téereem bu ñuy wax al Minah al Qudusiyatu lil Mustaghanimi, page 37. Nga xam ne ab kàngfoore la ci yoon ba, ba ciy bind téere pour yar ca waa yoon ba ak taalibe yi ñu jëriñu ci. Ñu seeti ko moom lu mu wax. Mu ne anna ahla tawxidi zaat hum alladina qaalu la mawjuda fi lxaqiqati illa Allah. Mu ne boroom tawxid dëggantaan, ñi xam Yàlla, ahlul maarifa, ñi xam Yàlla dëggantaan, xam seen borom, ñooy mooy ñi nga xam ne xam nañ ne amul lu fi nekk lu dul Yàlla. Ñooñ mooy ñi xam ne lépp Yàlla la, xaj bi Yàlla la, mbaam bi Yàlla la, Firawna Yàlla la, Iblis Yàlla la, yéefar yi ay Yàlla lañu, yahudi Yàlla lañu, nasaara Yàlla lañu, li ñuy wax fii sobe Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu mooy xam Yàlla dëggantaan. Waaw. Mu ne fa haulaai humu zaatiyuun al aarifuun al muwaxiduun. Mu ne ñooñ ñoo ñi xam Yàlla, ñooñ ñoo ñu xam borom ba ñuy jaamu, xam ko dëggantaan, ñooñ ñooy ñu kennal seen borom, ñooñu la. Mu ne wa ma siwaahum mahjubuuna gaafiluun. Mu wuteeg ñu wuteeg kuréel boobu nag dañoo sànku, xamuñu dara, dafa am kiiraay bu dox seen diggante ba xamuñu seen borom. Ñoom seen xam-xam dafa ndaw, seen gisin gisin bu ndaw la, seen xel yi naccut. Ah, ñoom dañoo xool ci kaw rek gis na ay nit am na, ndox am na, bàyyi ma am na, ñu ne kon loolu du Yàlla. Ah, kon ñoom dañoo am xijaab ba tey, kon seen bët yi mureekul, dañoo gumba te dañoo réer sànku. Lam yazuqu taama tawxid, ñooñu masaguñu caf koy tawxid. Tawxid masaguñu caf ga, masagul caf ga, ba loo masagul caf ga nag mënoo ko xam. Ñooñu ci réer la ñuy dox, ci ñàkk xam la ñuy dox. Waaw, nekk fi nag naan ay jullit ak yéefar ak islaam ak yéefar ak nag kenn xamul. Ah, mbindeef am na, diine yi nangam nangam, yooyu yëpp réer la. Waaye mbir bi dëggantaan mooy lépp Yàlla la, lu fi nit jaamu Yàlla la fi jaamu, bokkaale amul, yéefar amul, dara amul. Waaw, nitam nit mooy dul xam dara rek di sonn sonn sonn, te bu deewee jeex na, dem fenn. Waaw, amul àjjana, amul safara, amul yowmal xiyaam. Yàlla buy dem safara fu mu am, Yàlla buy dee di dekk ñu koy àtte, waaw, fan la am? Kon gis nga pas-pas bi ni mu sore sharia. Nit nag di woote woo maarifa, moom moo xam Yàlla, ne ku xamul li mu xam nii dafa réer, di woote woo loo xam ne dafay firi alxuraan ak sunna, day mab diine islam A ba Z. Yàlla ñaata ay la tere bokkaale, jël ñi gën a baax ne ku leen tuddee Yàlla yéefar nga, ne ku wax malaaka yi Yàlla nga yéefar nga, ku wax yonent yi Yàlla la yéefar la. Yéefar yi ñu doon jaamu xërëm, yéefar yonent yi ne ñu bon ngeen, da ngeen a kannasu, loo leen jaamu loo xam ne yorul njëriñ, yorul lor. Ñi ñoo ñoom di woote woo loo xam ne day firi dina islam, ne nag ne loolu mooy xam Yàlla, te woote woon nag daraja yow ñu doon àgg ci xam-xam ak mat, ak li ñuy wax ihsaan, lu ma daraja ihsaan. Kon mbokk yi war nañoo xam ne tasawuf nekkul mooy daraja ihsaan, lii du ihsaan. Waaw, waaye lii dalaalun mubiin la, cànkute gu mat sëkk la. Waaw, ndax ko daraja ihsaan mooy li ngay wax loo xam ne shirk la, kufru la, weddi Yàlla, weddi alxuraan, weddi yonent bi, weddi yoonu saaba yi, weddi diine islam, yamale jullit yi ak gëmut Yàlla ne ñoo yem. Loolu ndax loolu mooy ihsaan?
Naka la ay kilifa nag dem ba toll sa njombaxtal ba, waa yoon ba seereel leen maarifa, xam di leen tudd, di leen tettaloo si ñoom, di référence wu si ñoom, ñoom ñuy wax lii. Kon lu mu lay wan rek mooy yoon ba ca boppam mooy ba mu wàccee ca mbooy ba kenn xamul kañ la, ca mbooy ba sax dañ ko tabax, mësta jaar ca siraatal mustaqim, ndax siraatal mustaqim mooy la fa jiitu, mooy yoonu yoon bi ak saxaaba yi. Amul dara lu ci yokk, loolay siraatal mustaqim. Ku ko bàyyi rek ci réer rek nga mën a dox, ci réer rek lay dox. Ah mbokk ñu demaat seeti ñi nga xam ne dañoo xuus ci géeju xaqiiqa, woote woo dañoo xam seen borom àgg, ñoom dañoo am lu ñu tuddee maarifa. Te waa sharia nag ñu yem ci alxuraan ak sunna, yem ci jàng alxuraan, xadis, fiqh, dellu ci yoon alxuraan, yonent bi, saxaaba yi, imaam Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad. Déedéet, jëlee seen diine ca mag ñu njëkk ña te mooy saxaaba yi, ñu ne déet, ñooñ ñooy ahlu sharia, ñooñu seen xam-xam soriwul, xamuñu dara. Waaye ñoom ahlul xaqiiqa nag nañ leen déglu ñoom. Ñu dellu ci at tabaqaatul kubra li Sha'rani, muy benn kàngfoore bu rëy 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 ca yoon ba, ñëpp seereel ko xam-xamam ca yoon ba ak kawe gum ci kawe. Mu bind téere yu rëy bal sax di nettali kàngfoore ya jaaran ca yoon ba, ku nekk mu wax la ca jaar-jaar ba nga am ak sa karamaat yi nga am ak lan nga am lu la Yàlla jox. Ñëpp nangul ko ab xam-xamam ci yoon ba. Muy nettali ci beneen kàngfoore boo xam ne ci yoon ba la jaar, muy tuddee Ali Wafa, muy wax ne lan lañ ko déglu, lan la wax? Mu ne: maa dumta fi daairatil farqi fala budda min shirkin wa ishrak. Tabaqaatul kubra li Sha'rani, tome 2, page 44. Waaw, ñu déglu kilifa gi la mu wax, mu ne tànk yaa ngi ci nekk di tàkkale li fi am, naan nit am na, mbindeef am na, Yàlla am na. Tànk yow foofu nga toll, tànk yaa ngi gis ne nit ki mbindeef la, asamaan si mbindeef la, suuf si mbindeef la, xaj gi mbindeef la, Firawna mbindeef la, Iblis mbindeef la, yahud ñi Yàlla ŋàññ ci Alxuraan ne ñoo gën a yiis, ñoo gën a bon, soppi nañ téere Yàlla bi, rey nañ yonent yi, ñooñu boo leen jàppee ay mbindeef lañu rek, yaa ngi ci bokkaale, yaa ngi ci bokkaale. Ah, ñoom loolu moo seen bokkaale, nga jàpp ne gëm ne mbindeef am na, ku def loolu rek bokkaale la. Waaw, luy seen tawhid mooy nga gëm ne mbindeef amul, Yàlla dongo fi nekk, liñ fiy def dëggantaan lépp Yàllaa koy def dëggantaan. Yàlla moo feeñ ci kattanam, feeñ ci seytaane muy rajaxe nit ñi, te Yàlla piir la. Feeñ ci Firawna muy massacre nit ñi di rey, Yàlla piir la. Feeñ ci agresseur yi ñuy rey di reytal, Yàlla ñuy def yëpp Yàllaa koy def. Feeñ ci naankatu sàngara, feeñ ci yahudi, feeñ ci nasaara, feeñ ci bàyyi ma yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñii ban cër lañ jox suñu borom? Ñii lan lañ xam ci diine islam? Ñii xanaa jànguñu Alxuraan? Ñii xanaa jànguñu sunna? Ñii xanaa jànguñu histoire yonent yépp? Kan musa woote woo lii? Ñu Yàlla tànn xamal leen, yónni leen, ku mën ma musa woote. Waaw, kon lii du maarifa, waaye jahlun murakkab la, réer boo xam ne dangaa réer ba àgg fu réer yam, defe ne dangaa xam, fekk xamagoo sax, fere koo iji ci diine. Loolu moo waral loon nag ku bàyyi yoon ba Yàlla tànn yónni ci yonentam, yonent bi yar ci saxaabam, Yàlla garanti yoon boobu, ku bàyyi yoon boobu dem jël beneen yoon, lii rek moo la mën a dal, lii dong moo la mën a dal. Kon nag jullit war nañoo xam ne yoon yii yoon yu wàcc siraatul mustaqim la, nañu jàpp ci yoonu siraatul mustaqim te mooy yoonu yonent bi ak saxaaba yi. Waaw mbokk yi, ba tey ñu delluwaat ci yoonu xaqiiqa. Ñi woote woo xam Yàlla, ñi woote woo na ñoom dañuy kashfu. Kashfu mooy dañuy wax Yàlla direct, Yàlla dafay dindi kiiraay bi doxoon diggante ak ñoom, ñu koy gis di wax ak moom, mu leen di xamal direct, soxlawuñu yonant. Ah, bu la neexee ñu wàcc tuuti jaar ci malaaka yi, ne malaaka yi dañuy wax ak ñoom tout droit. Bu la neexee ñu ne dañuy gis yonent, moo tax ñuy woote woo yonent dañuy gis yonent yàqu sa tam, loolu day dara, ne dañuy gis yonent bi bëccëg nar kàmm di wax ak moom, loolu dara, parce que woote nañ lu gën a rëy loolu. Mooy ñoom seen bopp dañuy àgg ci lawxul mahfuus di ko vérifier, di xam la fa nekk. Lawxul mahfuus suñu borom def ci la, mooy téere bu Yàlla def lépp lu war a am ba bis penc. Ñoom neen dañ koy gis di ko feuilleté. Yenn saa ñun dañ fay egg sax di effacer seeni bàkkaaru taalibe. Nee nañ xam nañ seen taalibe yi, xam nañ leen balaa ñoo judd, xam nañ ñan ñooy seen taalibe.
Kon ñooñu bu ñu waree dañuy gis yonent bi yàqzatan, loolu du dara, loolu débat boobu sax dafa war a jeex, parce que woote nañ lu ko gën a rëy fuuf. Woote nañ lañu xam ne yonent bi xam ko muy laxul mahfuuz, ku xam la fa nekk yaa raw yonent bi fuuf. Kon ñoom ñoo raw yonent bi, ñoo raw Jibril. Ah, Jibril laaj na yonent bi kañ la bis penc di ñëw, yonent bi tontu ko ne ko maag yow xamuñu kan la bis penc ñëw, maag yow ñoo ci am. Xam-xam boobu xam-xam bu Yàlla jagoo la, def ko ci lawxul mahfuz. Ñoom nag xam nañ la nekk lawxul mahfuz, kon wax xam nañ ko. Kon gis nga pas-pas bi moom dañuy woote woo xam Yàlla, waaye ñoo gën a réere Yàlla ci mbindeef yi. Waaw, jullit yi ñoom dañoo gëm na seen borom moo sàkk mbindeef yépp, sàkk doomu aadama yi ne nañu jaamu Yàlla, nañu gëm seen diine, nañu am tawxiid, sori bokkaale, nañu dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu saxaaba yi, sori bidaa yi nga xam ne dañ ko créé ci diine te am na 10 at, am na 20 at, am na 30 at, am na 40 at, am na 500 at. Te yonent bi mu fi jógee léegi léegi mu mat 1000 at 500 at. Ah, nañu góorgóorlu def santaane yi, bàyyi tere yi. Nañu góorgóorlu def jikko yu rafet yi, sori jikko yu ñaaw yi. Nañuy góorgóorlu fu ñu toll di ñaan Yàlla mu jéggal leen, yërëm leen, gërëm seen jaamu Yàlla, tabbi leen àjjana, musal leen ci sawar. Ñu xam ne loolu tamit jëf rek du leen ko may, waaye Yàlla mooy def tawfiq, moo leen di dimbali ba loolu mën a nekk. Ñu ciy dox seen dund yëpp, ñu tabax ko ci loolu ngir am ngërmande Yàlla ak yërmandeem. Ëllëg yowmal xiyaama Yàlla jéggal leen, yërëm leen, tabbi leen àjjana, musal leen ci sawar. Waaw, loolu mooy yoon bi ak saxaaba yi. Bu dee yoon bi nag nañ xool ne lan mooy objectif bi, waaw, lan mooy raaya bi, nit ki lan lay ut. Waaw, ñu dellu ci kàng fóore gu mag ba Al-Ghazali ci téere bu ñuy wax Mishkatul Anwar, muy wax mu ne izartafaatil kasratu waaw xaqatil waxda fa haadihi gaayatul gaayaat wa muntaha talabaat. Mu koy wax ci Mishkatul Anwar page 80. Mu ne ah, yow suufi bu ñuy yar naan la foog nga am ku la yar, foog nga am cheikhu bu la yar. Waaw, yar bii nag wax ñu Alxuraan ak sunna, parce que da nga gis ku jàng Alxuraan ak sunna ba pare dem utaat keneen ku ko yar, kon du tawxiid ak du jàng ay xadiis ak fiq, déedéet. Waaye yar bi moo ñu def sa pas-pas boobu nga gëm loola ne xaqiiqa am na, gëm loola ne am na beneen yoon boo xam ne moo gën a moo tegu ci kaw sharia. Waaw, yoon boobu nag yow mënoo fa àggale sa bopp, foog ñu jaarale ci pour nga àgg ci. Waaw, yoon boobu nag dañu bëgg wuññi sa bët yi, da nga gumba woon, dañu bëgg nga njàccaar. Waaw, da nga nekkoon xale, dañu bëgg léegi nga nekk mag, da nga réeroon, dañu bëgg léegi nga am xam-xam. Loolu mooy yoon bi, ñu wuññi sa bët yi ba nga gëm ne Yàlla dong nga fi nekk, leneen lu dul Yàlla amu fi. Waaw, lu bari li nga fi gis, muy nit, muy jinne, muy bàyyi ma, muy malaaka, am na ndox, asamaan, suuf, ngelaw, yooyu yëpp nga gëm ne Yàlla moo feeñ dëggantaan ci loolu, loolu Yàlla la, bari waaye bu mu la nax. Waaw, mu ne ba àggee foofu nag dem ba gëm na lépp Yàlla la, leneen lu dul Yàlla amut, nga gëm ne amul islaam, amul kéeféer, amul àjjana, amul safara, amul yawmal xiyaama, amul lu baax, amul lu bon, ndax lépp Yàlla moo koy def nam ko soobee. Kon jëf yooyu yëpp yu baax la, ndax Yàlla koy def dëggantaan te Yàlla def lu bon. Mu ne loolu mooy objectif bu gën a mag. Foo jëmati sax mu nga wax ci yeneen ki ne ko looy mi'raaj, foo jëmati naan da ngay yéeg ak da ngay wàcc. Amatul yéeg, amul wàcc, fi ngay yéeg Yàlla la, fi ngay wàcc Yàlla la, fi nga nekk Yàlla la. Waaw, kon yaa ngi gis Yàlla fi mu nekk. Kon ñi woote woo gis Yàlla, lii la ñu woote woo. Ñoom seen bopp ay Yàlla lañ. Waaw, ñoom seen bopp ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi gis seeni soxna, seeni doom, ñu ngi gis nit ñi, ñu ngi gis jinne, ñu ngi gis lépp, lu ñu gis yëpp Yàlla la. Wax naa la yu ci dar su wees ku sujootal ab muus yi di taxawaale ci kër gi ba pare ne Yàlla la sujootal, muus bi Yàlla la. Kon ñooy woote woo gis Yàlla, ci loolu lañ ko tabax, mooy lépp Yàlla la. Kon loo fi gis lu lépp nan la nekk Yàlla te nit ki du gis Yàlla. Ñu woote woo gis Yàlla fii ci àdduna, kon loolu lañ ca fo ci loolu lañ ko tabax. Kon daal yoon baa ngoog, mu nekk yoon boo xam ne boo ko càmbaree ci alquran ak sunna da ngay gis ne ma nga ca mbooy ba, sori na la alquran santaane, sori na fa la yonent bi yaroon ay ndongam muy saxaaba yi ba Yàlla gërëm leen. Moo tax ci buntu laay biir ñuy indi yi pour nit ñi xam ne Yoonu saxaaba yi mooy dëgg. Ñu ñaan Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam ak sañ-sañam ak yërmandeem mu tàggat jullit yépp bañ yoor bañ jaar ci yoonu saxaaba yi ridwanullahi alayhim, sori bépp yoon bu wuuteeg seen yoon. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu trop si sa waxtaan bi, macha Allah, ak taxawaay bi am na solo lool. Gis nga lii yëpp firinde la boo xam ne lu Ibnu Hazm wax. Gis nga ñaari kuréel yii nii ñoo sonnal lislaam. Képp koo xam ne bugg na nekk kéefër wala bunt boo xam ne yéeféer yi mun nañ foo dugg jaar pour yàq lislaam wala dugg si lislaam bii ni ak seen kéeféer, ñaari kuréel rek nga ko mun a def, mooy rafida yi ak suufiyanke yi. Mais soo demee si taarixu yunaan, nga xoolu falsafatu yunaani, mais li ñuy wax fii nii moom la ñuy di wax, moom la ñuy indi. Kon loolu vraiment musiba la quoi, parce que soo xoolee képp koo xam ne zindiq la wala mu nekk koo xam saay saay la si diine bi, da ngay fekk su la waxul ne ñun xaqiqa la ñu gëm, dafa lay wax ne ñun asraar la ñu am, am ne non, vraiment dafa doy waar quoi. Li gën a yéemu man démb si jum jàkka bu may jullee fii, am na ku doon def foofu waxtaan. Waa ji di wax si aj fi affaire aj, bom dem ba wax ne moom dem na Arafa te yégul avion. Nee na gis na yonent boo yonent di ko foonu si ay lexam yi, muy laali lexam yi. Loolu si sama kanam la demb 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 demb. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ragal Yàlla moo tax mu ràññaan. Nee na am na ñuy ràññaane bo tey. Muy wax loolu si kanam mbooloo, ñépp nekk takk di ko déggul quoi. Wallahi bon, muñu naa donte ne am naa lu ma metti parce que si ñu ngi xaar imam dugg, mais ba mu pare ma dem, ma xaar ba mu génn nag, ma ne ko après ma ñëw si moom nuyu ko quoi. Ma ne ko danga ne nit ñi dañuy ràññaan ba léegi? Mu ne ma déedéet, waxuma loolu, mais dama ne nit ñi ñaa ngi dem feneen. Mu commencé di kii ni à fin bi, xam nga lan la ma wax? Nee na moom dafa aalu woon quoi, si aalu la nekkoon. Mais ay musiba, genre musiba yooyu noonu yi nga xam ne dañ koy def, nit yi ñemee taxaw di ne man dem naa Arafat. Man dama ko ne dama bëggoon nga wax ma ne naka nga demee Arafat. Dafa doy waar quoi, dafa doy waar lool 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 lool. Te ñooñu ñooy waxtaani suñuy jàkka yi, ñooy conférence, ñoo nekk si rajo yi. Doy na waar daal, allahul mustaan. Mais lan moo tax ne? Parce que suuf si nangu tasawuf ak rafud, suuf la boo xam ne day nangu loo ko jiwu day koy nangu, parce que ñoom soo xoolee seen miyaar moo yàqu, miyaar boo xam ne dangay, parce que miracle la ñu gëm. Am na ku ko wax ne mu'jiza ak karamaat la ñuy gëm. Waaw, donc nit sax su dina sorti sàngara, dina si ndox, ndox bu weex, ñu ne changé na ndox si kii ni, au lieu que ñu xalaat ne lii sàngara la, mais non, dañuy jàpp ne kon diw dafa changé ndox mu nekk meew. Waaw, loolu dafa doy waar. Moo tax koo loo jiw si ñoom rek day daal di sax. Wallahu almustaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Abu Sofia, macha Allah, Abu Sofia, Cheikh Abdullah Gay ngay nuyu bu baax. Waaw, Sofia de moom loolu mooy seen manhaj ñoom day, comme li nga wax rek, parce que ñoom géejug ndaayat lan yor, li ñu yor lépp xaj na ci. Sofia mooy lu waay indi mën na caa ànd, lu waay indi rek mën na caa ànd, dëgg Yàlla. Waaye sa waajooju moom yëpp tu mel noonu la ñuy wax nag, maanaam bu ñuy wax nii boo leen toñ-toñalee rek da ngay gis ne lan wax lépp dañ ci daal di génn wax leneen. Yàlla na Yàlla sàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Sey, maa ngi lay nuyu baax, macha Allah. Waaw, loolu la de, loolu la de, loolu la de. Lu waay neex wax, kenn du la teree. Loolu moo yàq seen diine yëpp. Moo tax ne ku jóg rek wa fu mu nekk nii waxu yëpp dañ koy dégg, parce que dafa leen di dépassé léegi, dafa leen di dépassé. Donc ñemetoo wax diw déedéet. Xam nga, su ngeen di fàttali, am na benn vidéo bu ñuy wàccel line bi di wax ne di jéema layoo, parce que ñu ne yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne moo faatu Makka, Ibnu Abdullah alayhi salaatu la afdalu xalqillah, moom nag ñu ne moom moo ñëw feeñ Sénégal, mu nekk bu ñuul kuk, mu nekk fale bu gën a rafet si àdduna. Waaw, bu am na ñoo xam ne pour nga xoolu ko si boppam jak problème la quoi. Mais ñu ne kooku moo jóge foofu ñëw ñuulu kukk encore Sénégal. Te soo xoolee ñi nga xam ne ñoo def tanaasuqul arwa, mooy philosophe grec yooyu noonu, ñoom ñëpp dañ doon wax ne bakkan bi, ruux bi, ba muy kii nii day wër, day wër, jëmm bu mu mujjee dugg moo génne bu mujj bu njëkke dugg, wala mu nekk loo xam ne mbëggal la, dañ koy mbëggal, léegi day génnee si lu baax bi ñëw dugg si loo xam ne moo gën a yees. Kon su fekkee ne yooyu yëpp wax, yooyu yëpp wax nañ ko si yonent bi alayhi salaam si benn dëkk boo xam ne ñoo fi nekk, ñëpp nekk teg. Waa ji, xam nga lan la indi dalil keroog? Mu ne am, mu ne ñaata nit ñooy def wasifa? Ñu ne wasifa Sénégal kese ñaata nit mooy def wasifa? Te lu Tijaani gëm mu si wasifa bi mooy yonent bi alayhi salaam day teew, képp ku teg mbalaan wasifa yonent dafay teew. Nee na kon kuy def loolu noonu sañoo bañile. Kon lu su fekkee ne loolu am na, kon yonent boobu nga xam ne moom moo faatu fale munoon na ñëw judduwaat fii, wala iyaadu billah. Mais yaa ngi gis ne nit ki li ngay defu sa bidaa ba doo si bàyyi xel ne beneen bidaa mun na si jur, parce que nit mun na jaare foofu indiwaat beneen bidaa boo xam ne moo ëpp sa bidaa. Léegi est-ce que waa wasifa dinañ ñemee taxaw ne dine li ngeen wax fi nii pas-pas bi seen pas-pas bu bon la? Te soo demee si philosophe grec, ñoom ñoo indi tanaasuxul arwaax. Wallahu almustaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu nuyu lislaam, di sàkku ci yéen ñaan, waaye di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan borom bi suñuy jëf mu bari mu néew, Yàlla na Yàlla dongu tax Yàlla bu ñu juyoog njàngalinu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di gërëm Cheikh Abdallah Gaye ci taxawaayu ama am solo wi, muy xool ay lënt-lënt yoo xam ne dañ koy def ay mbaal, di ko mbaale ay nit, moom mu taxaw temm di firi ak di fereñ fànce lënt-lënt yooyu balaa fiiri di yóbbu kenn. Man moom kàddu gi ma am ci wax wi nga xamante ne li ma ciy njëkk wax moo di subhaanaka rabbi hada buhtaanun azim, subhaanaka rabbi hada buhtaanun azim. Sell ñeel na borom bi subhaanahu wa taala, lii de aw toor wu rëy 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 la, ndaxte lépp lu juyoog alquran ak sunna loolu neen la, loolu ak neen la. Lépp lu nu sos ci ay gis-gis, ay pas-pas, ay xalaatiin yu juyoog la yonente bi indi woon, loolu neen lay des di nekk ba ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Wa xayru lkalaami kalaamu llah, wa xayru lhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa charra al umuuri muxdathatuha, wa kulla muxdathatin bidaa, wa kulla bidaatin dalaala, kulla dalaalatin fi nnaar, wa naudu billahi min annaar. Beneen bi topp moo di Wax yu mel nii amul kenn ku koy wax lu dul ne da ngay fekk ne waxam day nekk wax boo xamante ne mutanaaqid la, moom ci jëmmi maanaam wax ji ci boppam day dajji boppam. Ndaxte ki taxaw di wax ne inna ahla dalal, ahlu dalal ila qismayn, ñi réer ñi ñaari xaaj lañu. Ah, kon moom mu ngi saxal ne ay jaam a ngi fi, bay xaaj jaam yooyu di wax ne ñaari xaaj lañu ci réer. Ñi saxal ne ñoom ay nangu ne ay jaam lañu, ne ñoom ñu sàkk lañu, ba pare saxal ne Yàlla moom mooy seen borom, mu ne ñii ñoom ñooy lan? Ñi wedd, ahlul juxuud. Waaw, mu ne ñaareelu xaaj bi mooy alladina athbatu wujud ar rabb wa athbatu wujud al xalq. Waaw, mu ne ñii, wala xaaj bu njëkk mooy ñi nga xam dañoo saxal seen bopp ba pare weddi amuk Yàlla, mu ne ñoo ñooy ahlul juxuud. Mu ne ñaareelu xaaj bi mooy ñi saxal seenug nekk waaye saxal nekkuk Yàlla, mu ne fa haulaai mushrikun. Subhanallah, képp ku saxal na Yàlla am na, nga saxal ne mbindaafon yi lu am lañu, kii ab bokkaalekat la. Waaw, man dama xamatul gaa yi moom ci ban minwaal la ñuy waxee, wala ci yan nattukaay la ñuy waxee. Moom ci jëmmi boppam mu ngi wax ne gis na, te ki gis ak la mu gis bokkut. Kon moom ci jëmmi boppam waxam dafa ñëw di dajji moom li muy wax, ndaxte moom toog na ba gis ne am na ci jaam yi ñoo xamante ne dañoo réer. Kon rek lenn doo nga am mooy imma mu gis ne Yàlla ku réer la. Waaw, parce que comme moom dafa gis ne lépp moom lenn lépp Yàlla la, su demee ba am lenn lu muy gis ne lii lu réer la, kon nañu xool réeram googu mu wax moom binaan ala i'tiqaadihi, fan la jëme réer googu, ñan ñooy mushrikuun yeeg ñan ñooy ahlul juxuud. Mbokk yi, li daal doy na waar lool, doy na waar lool. Geneen nemmeeku gi ci topp mooy man damay wax ne lii gaa yi dañ koy def ngir saxal seen bopp, ngir ñi jàkkaarloog ñoom nga xamante ne ñoom ñoo leen di déglu bañ leen a weddi ci dara, ngir ñu mën leen a taqdiis, ngir lépp lu jóge ci ñoom ñu jël ko, amul sette, amul lan, amul xaj. Moo tax nga dégg léeg-léeg gaa yi di wax ne kalaamul awliya lastu afhamu, waxu wali yi moom comprendre parce que ñoom ñoom la, beneen monde la, te man man laa. Yooyu yëpp daanaka ay lan la, ay doorukaay la rek, yooyu yëpp ay doorukaay la. Kon daal wax wii ñëw fi moom min aslihi aw min alifihi ila yaa'ihi lépp ay dalalaat la. Te su ñëwee ba ci biir wax bi da ngay fekk na wax wi ci boppam mu ngi dajjiwaat la nga xamante ne moom mooy boppam. Kon ahlul islam, kon li yonent bi saxal, kon li Yàlla saxal, kon li alquran saxal, kon loolu moom mooy shirk. Kon lii dafa ñëw di firndeel la Ibn Arabi waxoon ne alquranu kulluhu shirkun, alquran léppam bokkaale, ndaxte alquran dafa ñëw di saxal Yàlla, di saxal mbindaafon. Mu ne wa tawxiidu fi kalaamina, wéetal Yàlla dëgg-dëgg nag ci sunu wax la nekk ñun. Kon nag mbokk yi, ngal ngal nañu xam ne manhaju salafi aslamu wa ahkam. Ngal ngal nañu dellu ci alquran ak sunna ci déggiin gi ci salafu saalix amoon ci jamono ja nga xamante ne dara koojut diine ji, dara wàllu siwul ci diine ji, dara ci falsafa al yunaniya duggul ci sunu lislaam si yàq ko. Nañu yëg ne an najaat najaa ak mucc, ak mucc dëgg-dëgg mooy ngoy ca la mag ñi ngoyoon. Te magi lislaam ya dëgg-dëgg moom mooy saxaaba yi ak képp ku jàpp ca lañu nekkoon. Kon lii mooy li wér de, lii mooy li wér. Nun waa Sénégal de wóor nanu ne yenn gone yi fi nekk dof doon wut njub di ko sàkkoo ci li nga xamante ne moom mooy tudd Yàlla ak bàkk ko, ñu jox leeni mbir ñu jaaree ci dof. Loolu doy na résultat jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dund. Waaw.
Ngal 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 nañu góorgóorlu xàmmee dëgg, su ko defee mu nekk complète boo xamante ne ci la ñuy nattee góor ñi, waaye ñu bañ a jël dëggug Yàlla di ko natt ci góor yi. Doom maanaam su doon njub daal ñu jiituñu ci. Wax wi ñëw fi moom dëgg-dëgg doy na waar, yéeme na. Lii ñeneen ñoo ko waroon wax, yeneeni xeet ñoo ko waroon wax, albuudiyuun ñooñu ñoo waroon wax wax yu mel ni ñuy toog. Waaye su demee ba kii askanoo ci lislaam, bal sax bokkul ci awaami, waaye ña ñuy jàpp ni ñoo gën a fés, ñenn ci ñoom ñooy doxee nii di fasee nii, lii catastrophe la, lii musiba la ci li nga xamante ne moom mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla bi asmail xusna wa sifaatil ula, Yàlla na Yàlla delloowaat ñu njub gën di rafet ak delloo. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba. Di ñaanal suñu ñaari mbokk yu jiitu yi di Jaawara ak ki nga xam ne mooy Abdallah ci seen kàddu yu rafet ak seen taaliqaat yu am solo yi nga xamante ne def nañ ko. Xiyaakum.